Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel nooy def ba doon xaritu Yàlla, bii mooy juróom-ñaareelu waxtaan bi ci jéego yi nga xam ne moom ngay topp pour doon xaritu Yàlla. Ñu njëkk ci jàng xam-xam, ñaareel ba mooy nag di tuub di dellu ci Yàlla, ñetteel ba nag ci lañ tàmbalee woon mooy nga bëgg Yàlla mbëggeel gu foor, bëgg Yàlla bëgg gu foor. Sëg mbëggeel ci Yàlla lu mu gën a yokk rek Yàlla gën laa bëgg. Boobu ci lañ nekkoon ci bind bii weesu. Ñu waxoon ne mbëggeel ci Yàlla moom bokk na ci li ko gën a mën a wane ci ne yow Yàlla day jaral na la, bëgg nga Yàlla, mooy ngay financer sa alal ci yoonu Yàlla, nangoo financer, nangoo dimbali jaami Yàlla yi di ci wut mbëggeelug Yàlla. Ñu waxoon ci bind bi weesu ne loolu moom ku ci wuute xaritug Yàlla lee nga gaaw koo am bu dee ne sellal nga. Borom bi tabaraka wa taala moom ku ko wut foofu ci fop sa alal di ko joxe ci fépp fu mu bëgg ngir wut fa ak xaritoom, ngir nga am ko ca moom lu yomb la, ngir nga bégloo ko ca lu yomb la, ngir mu gërëm la it lu yomb la. Kon bunt la bu jara bàyyi xel. Ci bunt boobu muy buntu financé ci yoonu Yàlla, ni ngay fobe sa alal directement rek jox ci soxla, maanaam def ko fi Yàlla bëgg direct, na bokk ci yi nga xam ne moom ngay def mooy di def li ñuy tudde waqf. Waqf mooy lan? Mooy jël alal ji, bàyyi alal ji muy liggéey, nga ne nag lépp lu ci génne ci nangam ci Yàlla bëgg foofu la jëm. Loolu day tax alal ji day continuer liggéey, du dagg mukk, te yow la ca génne nekkatul ne ci yow la jëm, yaa ko moom, déedéet, waaye am nga foo ko defal Yàlla. Loolu nag mu gën a gaaw ci say tuyaa ba gën a bari, te de sax doo sonn. Masalan Yàlla may na la ba nga am masalan ab taxi, bu la neexoon masalan nga jël taxi bi daal di koy jaay, jël njëgga daal di koy sarxe, mbaa nga yëg def ko fenn fu Yàlla bëgg, def ko ca école ba wala def ko ca jàkka ja, loolu baax na. Waaye dañ ne la la gënoon sax mooy bàyyil taxi bi muy daw, nga ne léegi lu taxi bi génnee rek Dama koy def masalan fa Yàlla bëgg, moo xam jàkka ja la, moo xam ca jirim ya la, moo xam foo ko bëgg a def. Bu ko defee mbir ma day continuer rek di dem, fii taxi baa ngay daw rek, lu mu génnee rek foofa lay verser. Loolu boo ko defoon da nga yëg ne masalan bu fekkoon ne taxi bi nga jaay jël njëgg a jox ci jàkka ji muy 3 millions 4 millions, waaw boo bàyyee taxi bi daw lu mu verse nga def ci jàkka ja, taxi bi bu dawee 2 at 3 dana génnee lu ëpp njëgam, te teewul mbir ma dafay continuer. Mën na faa nekk sax di continuer ba keroog ngay faatu, bal mën nay continuer ba nga faatu lu yàgg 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 yàgg, bis bu set la war a dem di dem. Loolu moom la ñu tuddee sadaqa jaariya, mooy sarxe boo xam ne dafay des di continuer rek. Kon loolu lu jara bàyyi xel la ci ku jóg ne da ngaa bëgg jënd mbëggeelug Yàlla ci financer sa alal. Mooy booy financer bu ne lépp loo xam ne mën ngaa fexe ba mu doon waqfu, mooy loo xam ne da ngay bàyyi muy liggéey te lu ci génne di dem fa Yàlla bëgg, loola mooy li nga xam ne mooy gën a des, mooy li nga xam ne mooy gën a des. Kon loolu dee ci bàyyi xel bu baax. Da ngaa bëgg a jël ay jirim di leen financer, da ngaa bëgg a jël ay jàngkat xam-xam di leen financer, da ngaa bëgg a jël engagement financé lu aju ci jàkka ji masalan ci courant bi wala ci la fay dem, ña feebar nga bëgg a financer. Bu la neexee nga jël directement ci sa poche jox leen, léeg-léeg sax da koy aajowoo, waaye toujours del fexe bay xalaat nooy def ba jël somme bu am solo nga dugal ko ci mbir moo xam ne dafay génneewaat xaalis. Léegi nag nga ne la cay génne ñii ñoo ko moom, lay génne fii ñii ñoo ko moom, lay génne fii jirim yee ko moom, lay génne fii nangam. Nga xam ne yow loola day continuer génne xaalis. Masalan Yàlla jox na la alal, tabax nga kër ba mu baax nga di ko luye. Léegi nag luyaas booba lu ci génne nga ne kër sàngam day lu génne ci luyaas ba jirim sàngama ko moom, wala famille sàngama ko moom, wala ca ña feebar la jëm, wala ña ca kaso yi la jëm, wala nangam. Noonu day moom day tax sa ni ngay doxee ci sa financement doo ci gaañu yow lool lool, doo ci gaañu, te nag njariñ la dana rëy rëyaay gu metti gu am solo. Te yaa ngi ci commerce mu rëy sa digganteeg sa boroom, yaa ngi ci commerce sa digganteeg sa boroom. Da ngaa bëgg xaritoog borom bi tabaraka wa taala, da ngaa bëgg Yàlla bëgg la. Deel xool toujours yi Yàlla gën a bëgg nga di ci financé, yi Yàlla gën a bëgg nga di ci financé. Waaye na nga xam ne yi Yàlla gën a bëgg ku cay financé moom bokk na ci li ñuy tudde tafrijul kurba, mooy fekk nit ku nekk ci jafe-jafe nga fexe ba génnee ko ci. Foofu bokk na ci li Yàlla gën a bëgg. Moo tax xadis bi nga xam ne dafa dajale mbir yi nga xam ne moo gënal Yàlla, gis nga lam ci njëkk tudd mooy sururun tudxilu ala Muslim, mooy fexe ba ab jullit bég, mooy jullit bu nekkoon ci njàqare nga fexe ba mu bég, nga fexe ba mu bég. Loolu yeneen yam ci tudd yëpp boo ko dee xool ci kii boobu lay daw, mooy nga fayal ko boram, fajal ko aajoom ak yem fa tudd yëpp, dindil ko njàqareem. Yéegi yow mi nga xam ne bëgg nga Yàlla bëgg ci yow, del xool yooyu noonu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ahabul a'mali ila Allah sururun tudxiluhu ala Muslim. Gisal yi muy bëgg a tudd, danga ci bàyyi xel. Jëf yi gënal Yàlla ci jëf yi, mu ne mbégte mooy dugal ci ab jullit, aw takshifu anhu kurba, wala nga dindil ko njàqare, aw tatrudu anhu ju'an, wala nga fekk nga dàqal ko xiif, mooy fekk ku ñàkk ba amul mu lekk nga jox ko muy lekk, aw taqdi anhu daynan, wala nga fayal ko boram.
Gis nga mu tekki ne wala an amshi maa axin lii fi xaaja ahabu ilayya min an atakifa fi l masjid, yaani masjid al madina shahran. Nee na ma ànd ak sama mbokkum jullit doxal ko aajoom moo ma gënal ma sax ci sama jàkka ji, muy jàkkay Madina ji, weer. Xoolal, mu sax ci jàkka ji weer boo xam ne dafay intikaaf. Nee na loolu dem ànd ak mbokkum jullitam ba fajal ko aajoom moo ko gënal moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy loolu moo ëpp tuyaaba. Kon xoolal yi mu wax fii nga di ca jëm. Fekkal ki nga xam ne dafa nekk ci njàqare nga fexe ba dindi njàqare. Fekkal ki nga xam ne dafa feebar nga fexe ba dindi feebar ba. Fekkal ki nga xam ne dafa réer xamul nga fexe ba xamal ko, yombalal ko yi ñuy def bam xam. Tey kuy wut Yàlla ci loolu pour nga am ko ci lu yomb la. Xoolal tey bokkaale ni mu tase, bidaa yi ni mu tase, mooy Yàlla yi ni mu tase. Lan moo ko waral? Parce que nit ñi dama xamatuñ ko Yàlla, xamatuñ luy lislaam, xamatuñ li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale. Bu ko defee dañuy réer, ay seytaane ñëw di leen fëkk, di leen dugal ci bokkaale, di leen dugal ci bidaa, di leen dugal ci mooy Yàlla. Yow ma nga xam ne nag yaa financé sa alal ba loolee muy la Yàlla bëgg ak la yonent bi bëgg, xam-xam boobu mën a tas, kooku fajal nga nit ñi aajo bañ gën a soxla tey, muy aajo yi mucc ci sawara dugg àjjana. Kon lépp loo def ba loolu mën a taxaw, moo xam ci moyen boo ko mën a defee, kooku yaa ngi dindi njàqare, waaye yaa ngi taxawee ca la borom bi gën a bëgg tey. Kon yow mi jóg ni da ngay financé, toujours del bàyyi xel it côté boobu, mooy financé loo xam ne day tax xam-xam mën a tasaaroo. Loolu it bokk na ci mbir yi nga xam ne day tax Yàlla bëgg la, day tax Yàlla bëgg la. Léegi nañ xool fii li tax objectif bi yor ko am solo sax. Waxuma la mbëggeelug Yàlla gi ngay am, waaye mbëggeelug nit ñi it da nga ko ci amaale, parce que nit ñi Yàlla da leen a bindee ñuy bëgg koy rafetal jëme ci ñoom. Te ki mel nii toujours koy rafetal la jëme ci nit ñi, donte nag mbëggeelug nit ñi taxu koo jóg moom, parce que amu ci soxla. Moom la mu am soxla mooy mbëggeelug Yàlla lay jënd, xaritoog Yàlla lay jënd. Waaye Yàlla moom lam la daal di njëkk a digal boo bëggee xaritoog moom mooy dee rafetal ci nit ñi. Nga gis kii kuy rafetal lay doon jëme ci nit ñi. Waa ndax ku mel nii dana jóg moom di lor nit ñi, di leen sàcc, di nangu seeni alal, di leen wor, di wuruj? Déedéet. Kon nit ñi tey bu doon ne objectif yu mel nii la ñuy yor, kon société bi day daal di neex, benn jafe-jafe duut fi am. Ñu ne fal nañ nit ci palaas sàngam, teguñ ci dara, mu daal di këpp keesu réew mi dem yoonam. Sàcc ba tëdd ba nit ñi nelaw, mu jóg di tëb miir yi di sàcc alal nit ñi. Bandi bay kar nit ñi fële di agressé nit ñi. Médecin ba nga xam ne moo war a faj nit ki, au lieu que mu yërëm nit kii tëdd, moom muy xool nu muy def ba lekk alalam, di ko bindal ay ordonnance yoo xam ne aajo woowu ko, wala mu koy nax di ko du ko faj ñi mu ko war a faje ngir rek mën a am alalam. Loolu lépp lu ko waral mooy ñooña seenu mbëggeel ci Yàlla daa des, moo tax duñ rafetal jëme ci nit ñi. La cay topp mooy ñaawal jëme ci nit ñi. Tey société bi daanaka kenn mëntu jëflante kenn, ndax koo jëflanteel mu nax la, koo jëflanteel mu wor la. Nit ñi alal ji dañuy mel ne buñ koy xool dañuy tiit, ku ne rek nooy def ba jël sa alali moroom rek moom ngay def. Ka nga xam ne nag moom xaritoog Yàlla lay wut, Moom li nga yor day xool moom la ciy dollile, nga ko amul mu jéem koo fexe ba jox ko. Moom lim am moom lay jël di ko bokk ak nit ñi. Maanaam dafay nekk nit koo xam ne du tooñ te day rafetal, du yàq te day defar. Waaw, ñooñu ndax buñ baree ci société, ndax société booba du neex? Aha kay, day neex. Ndax société booba ay nit danañ fa sonn? Déedéet, parce que foo sonne rek am na ku taxaw sa wet ku la war a jàppale, koo xam ne moom ci loolu lay jëndee mbëggeelug Yàlla. Kon mbokk yi, objectif yii nekkul loo xam ne buñ ko amee suñu digganteeg suñu boroom rek lay doon de, waaye société bi yépp moo ci daal di jariñu, ndax suñu xalaat yi dafay daal di soppeeku, waaye suñu jëflante yi dafay daal di soppeeku. Tey ma ñëw ne la tabaxal ma sama kër, wala ma yor sama oto mu yàqu, ma jox la nga ne la defaral ma ko, wala sama liggéey laa la jox nga war ma koo taxawal, fekk yow mii ma ko jox xaritoog Yàlla ngay wut, ndax danga ko njublan, ndax danaa la jéem a njuuj njaag pour mën a jël sa alal jooju, pour man laa defaral loo xam ne nii rek, nii nii nii, capp cappal fii rek ngir mën a man jël li nga may fay dem sama yoon. Déedéet, kii wut xaritoog Yàlla kooka lépp lu muy liggéey da koy jéem a sellal ngir am ca xaritoog Yàlla. Bu ko defee kon résultat bi mooy lan? Mooy yow it dana doon sa xarit, yow mi koy liggéeyloo, ndax dana la defal la nang ko bëggee, te du la wor mukk, du lekk sa alal mukk, du njublang mukk. Kon ma ne lii objectif la yoo xam ne yu jara fexe ñu ba société bi ñu bari yaru ci. Bu loolu buñ ko amoon rek, société bi day daal di soppeeku, jafe-jafe yu metti yi nit ñi dund day daal di jeex. Yàlla na Yàlla baril xaritu Yàlla yi ci suñu société bi. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.